Information boo xam te ni moom moo ñu wàcc léegi nii, di information boo xam te ni fësati na ci mbirum borom ñaari tur yi. Xamante na Kader di chroniqueur bu Sen TV, moom daal dañu ko daal di jàpp gannaaw ba mu amalee émission Les Grandes Gueules. Mooy Kader mi ñu xam, Kader mi ñu miin ci télé bi. Kon moom la ñu daal di jàppate, muy keneen ku siiw waaye tamit nekk ci giiru taskatu xabaar yi. Moom la ñu gis ne kon information bi wàcc na léegi léegi. Ñu gisati kon leneen lu ci fës gannaaw ki nga xam te ne moom Ousmane Kadior Cissé mi nga xam te ni kii di Majib Seck daal na ko tuddoon ci mbir yi. Moom mi nga xam te nag tudd nañu ko, daal nañu ko moo daal di yoole wala sax mu tudd turu ki nga xam te ne moom mooy Kajoor Cissé. Bii nag bi xibaar bu bees boo xam te ne am na léegi di ki nga xam ne moo di Kader mi ñu daal di rek daal di teg loxo ci li nga xam te ne moom moo jëm ba tey ci mbirum borom ñaari tur yi. Kon mbir yi daal muy gën di doy waar, waaye tamit liste bi di gën di révéler ay surprise quand même. Bi aussi c'est une grande surprise.
Oui. Taxaa joxee ndigal ne nañ julli samedi, murit yi respecté ko, dem julli ji samedi. Yow nga julli beneen jour. Su campagne jotaatee, soo ma bëggee wax ne murit nga, ma ne la hey, du ma sa nopp.
Mais moom gisuma ko.
Ku nekk nag nga neex nga nekk lu la neex.
Gisuma ko mu discours ci jour samedi bi. Le premier ministre, je l'ai vu, voilà.
Oui.
Ay image yu yàgg na.
Est-ce que julliwul ñaari julli rek?
En Casamance.
Ah oui.
Oui.
Waaw, koo koy julli jour ba la wax de, samedi la wax de.
Non, mu discours fan?
Ca buntu jullikaay.
Voilà image.
Bismillah.
Wala ci mbedd bi la demal.
Ahmed Aïdara sama gel la woon. Wallaay, parce que dañoo ànd fu ne. Li may wax man dëgg la, man loolu ragaluma ko man. Te wallahi lazim dama koy waat, musuma waat ci plateau pour la première fois. Barke sallallahu ala Muhammad. Aïdara sama gel la woon. Ci dëgg laa koy teg.
Ki ci mujjee jàpp te xibaar bi jib démb, mi ngi wuyoo ci turu Ousmane Kadior Cissé, di ab journaliste ci télévision bi nga xamante ni mooy 7TV. Moom nag ñu ngi ko jàpp dans un contexte boo xamante ni nii coow li bari na par rapport ak borom ñaari tur yi, ba moom sax jëmm ji muy Ousmane Kadior Cissé, ba coow li baree ci mbiru borom ñaari tur yi, defoon na ci ab intervention boo xamante ni mi ngi ko doon ñaawlu wala boog ñaawlu yenn ci les faits yi nga xamante ni ñeel na mbir moomu. Nañ ko ci teewlu dellu si waat ak ci yan anam lañ ko jàppee ak dossier am lan moo ci bees.
Xale yi nekk ci mbedd di yalwaan, li may ñaan mooy ñun Sénégalais, pas sax borom kër yi, parce que finalement affaire xale yi yemul rek ci sarak nga protéger ko, mais beneen xale boo fekk ci mbedd mi def ko comme sarak, nga jéem xool noo ko protéger wee. Boo xoolee mbirum Pape Cheikh Diallo bi ba mu éclaté, tey ñii moom la ñuy jël, te pourtant ñoom ñëpp ay magum jëmm lañ. Li ñu def ñoom entre mag la. Pourtant loolu balaa moo éclaté, am na bu njëkk a éclaté boo xam ne ay tuut tànk lañ doon sàkku, ay taalibe lañ doon jël di leen jàngal nan la ñuy sëyee, muy pédophilie. On nous a parlé de centaines de vidéos. Tey vidéo yooyu, xale yooyu fan la ñu mujjee? Ana xale yooyu? Kenn lijjantiwu leen. Tout récemment rek ci banlieue bi aussi, tey rek maa ngi liiraat information boobu, waa joo xam ne ci premier deuxième étage fa lay dajale ay xale.
Ñoo ko teelandoo, kooku mooy Ousmane Kadior Cissé. Bi coow lu jibee, am na ci benn intervention bu mu ci defoon à travers ces plateformes, muy xamle ni xëy na même bu fekkee ni dossier Pape Cheikh Diallo siiw na, waaye ay muskalaf lañ yoo xam ni xëy na la ñuy def ñoom la concerné, waaye tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ ciy tudd lu mat a bàyyi xel la, et enquête bi war nañ ko gën a orienté ci ñan ñoo nekk les principales victimes. Donc démb moom lañ ko teg loxo, te biñ koy jàpp ñu ko fekk ci dans les locaux de la 7TV, moment bi nga xamante ni mi ngi doon sax waajal ngir préparer journal bu 14 heures. Li tax nag ñu jàpp ko mooy suite logique u enquête bu ñeel dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi nga xam ni par la suite lañ ci jàpp ku ñu wooy Ibrahima Majib Seck. Ñu ngi ko jàppee ci diwaanu Saly. Moom Ibrahima Majib Seck nag, bi ñu ko jàppee, dikkoon nañ ci un jour, dañu def lu ñuy wooy une exploitation technique, maanaam def caytu ci téléphone portable am, xool lëkkaloo.
Léegi on va vers supposer que avoir le sida est synonyme de crime. Déglu li nit ki di wax.
Waxuñu.
Non, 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 il ne faut pas confondre les choses.
Voilà, non, waxuma loolu, may ma ma daaneel, s'il te plaît, s'il te plaît. Dama ni ci communication bi ñuy dégg ak wax ji dafa dem ba nit ñi léegi dañu bëgg, am na ñoo xam seen entendement, avoir le sida c'est synonyme de crime.
Non, c'est
Waaw, bàyyi ma daaneel rek. Xam nga, synonyme de crime parce que léegi ku ñu ne nii rek ñu ne ah, est-ce que góor jigéen la du góor jigéen next nangam. Non, fii dañu soxla quand même communication bu limpide, bu leer, venant des autorités administratives.
Comme des autorités pénitentiaires, police, santé ak ñeneen. Actuellement, li ma jaaxal mooy.
Dossier bu pare.
Crise.
Le dossier est en cours.
Non, mais mais c'est devenu un débat.
ndax déjà ñu ngi leen di déglu te pareegul.
Ameth Ndoye moom xol bi dafa bon, parce que Ameth Ndoye, li tax xol bi bon, Ameth Ndoye dafa nekkoon ca maanaam célébration góor jigéen ñi. Vidéo bi defe naa ne yéen ñëpp seetaan noonu ngeen ko, jamono yi muy ànd ak góor jigéen ñi naan day fecc ka lëmbal. Moom loo tax xol maam moom loo tax du bëgg ku baax, parce que borom xol bu bon du bëgg ku baax, te borom xol bu bon mooy bëgg ñu bon ñi. Ameth Ndoye looloo ko dal, Ameth Ndoye looloo ko dal. Waaye nag sama gars yi, damaa jot fii benn information ñu ne Kader dañ ko convoqué ci mbiru borom ñaari tur yi. Ameth Ndoye, xaaral sa wàll yow, xaaral sa wàll. Ji nga Ousmane Sonko, barki Ahmadul Xadim, ku ko ci moytuwul, ku ko ci moytuwul bëccëgu ndara kàmm di nga dugg ci kaso bi, te sawaay la la cay dugal sax doo ko xam. Maanaam Ameth Ndoye moom xol bi da moom yorul xol bu baax. Moom Ameth Ndoye xol bu bon a bon la yor. Gis nga maam, man sama gars yi damaa waar man. Lii am Sénégal nii damaa cee tiit, man tiit tiit laa ci def. Mbiru borom góor jigéen ñi moom, man mbiru góor jigéen ñi, man da ngay maam da ngaa yaakaar ne affaire yi jeex na, waaye dafa mel ne saison bi day doog a commencé. Waaw, ndax Kajoor mii nga xam ne ab journaliste bu mag la, moom jàpp nañ ko ci mbiru borom ñaari tur yi. Moom Kajoor mii nga xam ne ab journaliste bu mag a mag la fële ci 7TV, moom ci moom Ibrahima Massib Seck moom moo ko yoole. Ibrahima Massib Seck moom moo ko yoole. Sama gars yi, mbir yi mi ngi gën a aggravé de. Maanaam nañ leen laa ilaha illallah. Ci ay man de Sénégal, man damaa yaakaar ne man adduna bi day bëgg a tukki. Man damaa yaakaar ne adduna bi day bëgg a tukki. Man lii maanaam ba kañ? Ah, maanaam nag del man Pam Ndiaye, Pam Ndiaye man dama koy topp. Pam Ndiaye dama koy topp. Li tax Pam Ndiaye dama koy topp mooy Pam Ndiaye lu mu leen wax rek dëgg la. Pam Ndiaye nee na leen woon am na ay journalistes yu mag a mag yoo xamante ni dinañ leen convoqué ca mbiru borom ñaari tur yi. Pam Ndiaye waxoon na leen ko fi. Pam Ndiaye nee na leen woon am na ay giwin, ay maanaam ay jigéen yoo xamante ni ay lesbiennes lañ, ci mbiru borom ñaari tur yi dinañ leen ci woo. Waaw, te Pam Ndiaye li mu wax noonu mi ngi ñëw. Kader mii convoqué nañ ko tey jii, tey jii ci guddi tey jii lañ ko convoqué. Ibrahima Massib Seck moom moo yoole Kajoor mii ñu woo ko, te Kajoor dañ koy tudd ci affaire Pape Cheikh Diallo. Man Pape Cheikh Diallo moom xam naa ne moom mbiram mii man yéem na ma, ndax man damaa xam ne bépp góor jigéen bu nu jàpp jamono jii dañ naan affaire Pape Cheikh Diallo ci maam ci dossier Pape Cheikh Diallo lañ ko jàppee. Ah, Pape Cheikh Diallo de moom xam naa ne moom moo xam li gaa moo safle, moo safle, xam naa moom moo safle. Waaw. Ah, lii kat kenn da mës a gis. Waaye gis ngeen Ameth Ndoye, man damaa bëgg ngeen xam ni la Ahmed Ahmed Aïdara waxoon rek, Ahmed Ahmed Aïdara la mu waxoon rek muy dëgg. Wallaay dafa teeloon a génn di wedde boppam, waaye nañ leen ko xaar. Lii maanaam lii ñëw nii, wallaay nañ ko xaar. Kader nag man dama ko man Kader man xam nga leen naan fenkat bu ñuul, maam Kader dafa fena fena fen ba ñuul kuk boppam bu rëy. Kader daa fen ba ñuul kuk ak boppam bu rëy. Boo ko gisee sëriñ bi nga yaakaar ko am ndakat yu ancien mbalax maan la. Maam Kader danaa nekk maam ko man Kader ki nga xamul dafa dof wala lu ko dal. Kader est-ce que wér na? Maam est-ce que mbokk mi xam nañ ne Kader wér moom daa dof? Kader wérut, parce que xam li tax Kader wérut. Man sama gars yi, man Kader, man Kader, man Kader damaa jaaxal. Kader boo ko gisee boppam bu rëy boobu nga yaakaar xam-xam ci dara dara nekku ci. Ku am kopp nekk ci bopp bi, am kopp, am kopp nekk ci bopp bi. Kader maam ay jamono fii la daan toog maam di comme ñi gars yi comme classe aba gi nañ daan def rek, maam di takk seen micro yooyu noonu di def AC maam mbalax maan yooyu noonu. Kader moom la woon, ab mbalax maan la woon, maam di daan da daan rapporté mbalax maan. Kader foofu la nekkoon, xëy xëy rek nekk ab chroniqueur, jàpp dara Ousmane Sonko bi lu ñaaw lu ne mu wax ko, jàpp dara Ousmane Sonko bi lu ñaaw lu ne mu teg ko ci. Waaw, tey moom woo nañ la. Wallaay na ngeen xam ne Yàlla billahi dina leen weer benn par benn, yéen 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 ñëpp benn par benn. Ousmane Sonko kenn du ko laal, barki Sëñ Tuubaa kenn du ko laal, te ku ko nar a taqal Yàlla weer la. Waaw, lii kenn mësu koo gis.
Sama gars yi, kon foofu la ñu yemale vidéo bi, di leen wax ne ngeen wëy di abonné, di like vidéo yi, di ko partagé. Ba beneen, jërë ngeen jëf.